Événement religieux yi noonu lañ koy defee, ay njël ak yooyu, ils vendent des njël, n'est-ce pas, ak ay njalabaan, n'est-ce pas? Aminata xamul luy njalabaan.
Xam naa njël mais xaw ma luy njalabaan.
Xam nga njël mais xamoo njalabaan.
Maa ngi doog a dégg njalabaan.
C'est vrai, mosoo dégg njalabaan.
Mama musu ko wax njalabaan.
Ah.
Mama musu ko ko wax.
Ah, sama musul wax njalabaan.
Ah, loolu di kii moo ko wax.
Mais sama musul wax njalabaan quand même. Donc yow ban nga xamul sax?
Njël laa xam.
Njël nga xamul.
Waaw, xam naa.
Njël nga xam.
Waaw, mais xaw ma luy njalabaan.
Njalabaan.
Jal.
Naa la woon njalabaan ca kanam. Donc xale yi am na ñuy def business ci Coupe d'Afrique bi.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee sànq, xale yi dañu am jom, tooguñu rek di xoole. Alors li nga xamante ne mooy événement bu am Sénégal, dañ ci bokk, muy ci seen par rapport ak seen i activité. Yenn saa yi da nga gis ku deful dara sax, bu événement amee mu jóg bokk ci masse boobu noonu, parce que xam na ni que business mu ngi ci, njëriñam mu ngi ci.
Par contre dogguma la, am na benn quartier bu ma dem, j'ai vu jaaykatu photo yi ñu jaay photo Bouba Ndour, ma jënd yëpp xotti.
Ay Pape.
Ne ko du jar rek.
Pour lan? Comme jënd nga ko rek garaawul. Yow boo ko xottee sax amul problème, mais comme jënd nga ko rek, bu subaa mu dem jëndati photo Bouba Ndour, dem xool ku mënut, ku bañ Bouba mu jaay la ko, nga jënd xotti. C'est un bon business.
Naa ko génneel single comme Lisa, ku sopp Lisa naa ko defal, ku sopp Buuba cak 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 cak, ku sopp Buuba. Loolu il faut que ma génneel ko single. Donc ñoom dañuy def business autour de la CAN.
Alors Voilà, dañuy def business autour de la CAN. Ñu dem seeti ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk fële ci marché Sandaga ak Chifo mi nga xam ne accueilliroon nañ ko, wax naa ko, mu yor business bu boppam depuis 2007. Mu wax ñu tuuti ci parcours am, et puis ñi nekk marché Sandaga ñu wax ñu ñoom naka la ñuy liggéeyee ci CAN bi.
Sas nañu la de, daj nga fi lu ne ci terrain bi, yaay king, kenn du la ñeme.
Labalil fas nga ca kanam, fasaraw bul nangu des ginnaaw, ngor jom fiis fulla ak fayda, ku yóbboo daw buuru àll baa ngi ñëw, gaynde njaay.
CAN bi mu commencé leen client yi am mu ëpp yi ñu daan am avant CAN bi, parce que ñu ci bari dañuy ñëw fi, bu ñu ñëwee jënd fii, ñu jaay leen, ñu dem jaayee jiwaat. Ñoo xam dañuy jënd pour bopp seen bopp sol, mais am na ñoom dañuy ñëw jënd pour ñu war ñu ràng leen, li ñuy wax ràng, ñoom ñu jël dem liggéeyi. Suñ demee jaay ba ngoon, ñu ñëw versé ñu.
Sadio Mané ki loo koy jaay kay?
Des fois mu dem génne sama xaalis jënd sama benn douzaine. Bu fekkee daa xaw a kii na, ma dem comme ni nga ko waxee, ñu ràng ma benn douzaine, deux douzaines, ma ñëw sur le terrain comme ni ngeen ma gisee rek, jaay. Su ma paree jaar ñëw versé, jël sama bénéfice. Yére laay jaay, mais comme instant bi nii ak CAN bi nii, bon voilà quoi, c'est le foot quoi. Bon, ak équipe bi, cette nouvelle génération nii, am nañ si yaakaar quoi, est-ce que comprendre nga? Donc dama ne man dinaa wut benn deux douzaine boo xam ne mu koy jël comme ni ñu koy waxee ñun maquette daas ko à côté quoi, sur ruq bi yooyu quoi, est-ce que comprendre nga? Parce que bu gars yi amee victoire, amaat victoire rek, yoo xam ne esprit sénégalais ñëppay ñëw adhéré wu quoi. Te fi mu nekk nii, macha Allah, suñu booy yàlla bu leen cat dugg quoi, ndax ñun ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax. Man de man maa ngi siy gis sama bopp bu baax.
Man nag li doon sama mbëbët mooy ñu amoon suñu industrie bopp fii Sénégal, mais di ñawal suñu bopp maillot, pourquoi pas di ko defaree fii, logo yi ñu ko fi liggéeyee di ko def fii, bu boobaa dina gën a yomb fii ci dëkk bi.
Conseil la quoi, maanaam sama morom yi pour jeunes yi nga xam ne instant yi def ñu dara te ñëpp am soxla. Ah, ku ñëw fii moom Sandaga fii, boo ñëwee li si war nañ ko def, nan la jàppale. Soo ñëwee même boo amulee xaalis, xam fi kenn, boo ñëwee nan la garantie jox la ay maillot nga def comme ñun ni ñuy def dugg si biir dëkk bi. Est-ce que yaa ngi dégg taxale quoi? Su ngoonee boo heure wàcc jotee nga ñëw verser, jël sa bénéfice quoi.
Marque bi maa ngi ko créé depuis 2007. Depuis 2007 mi ngi marché. Aussi marque bi bon yemul si CAN rek, juste dafa tombé que CAN genre si li may doog a gis, mais marque bi dafa exister depuis 2007 ba pare dafay accompagner événement yu bëri, bon muy ay màggal, gàmmu, tout. Depuis CAN bi commencé, bon Maa ngi si la concentré wu. Waaw, CAN bi moom, bon, pour l'instant moom mooy sama activité principale, muy genre jaay samay Lacoste, t-shirt, waaw, et maillot aussi. Am na ay partenaires Gabon, am na ay quelques shirts yoo xam ne yóbbu naa ko fa di ko fa jaay, waaw, mais pas grand nombre parce que aussi xam nga bokkul ak Sénégal.
Voilà, donc c'est un business autour de la CAN. Moo tax il faut, comme li ñu wax léegi ci suuf, il faut que suñu gaynde yi góorgóorlu pour xale yi mën a jarale jaral seen marchandise yi.
En tout cas ñoom ñu ngi dugg xeloo comme ni ñu ko waxee, ñoom commencé nañ julli avant CAN gi di commencé. Commencé nañ ñaan parce que dañu bëgg suñu gaynde yi dem ba final. Ça veut dire tout simplement bu ñu demee ba final, ñoom dinañ ci gis seen bopp bu baax, parce que instant yi nii maillot yi ñu ngi jar ba 10 000, Pape Cheikh, te maillot yu bees yi wàccagul.
C'est bien ça.
Seen bagage yaa ngi jar bu baax, maillot yaa ngi jar bu baax a baax. Alors li nga Non, yii du yu bees yi, yu bees yi wàccagul, te yii déjà ñu ngi koy jënd.
Yu bees yi, ah. Mooy roman yi.
Yii déjà ñu ngi koy jënd. Yii nag moom Chifo moo ko defar. Je pense que après dinañ photo woon ko gars yi pour ku ci bëgg, pour fii ak ngoon nga dem jënd ko ci moom. Alors moom mi nga xamante ne li gën a impressionnant mooy moom mi nga xam ne sérigraphie la def, réfléchir na ba xam ne que tey événement bu ñëw, comme ni nga ko waxee sànq, war na ci mën a apporter touche am. Mooy lan? Créer ay t-shirt yoo xam ne CAN bi ba mu ñëwee, par exemple yii la defar, daal di ci def li nga xam ne mooy touche am, par exemple drapeau bi, création bi nii moom moo ko def. Donc loolu touche am la. Te aujourd'hui il arrive à bien vendre son produit. Au-delà de ça, mu ngi koy yóbbu ba Gabon, sénégalais yi nekk Gabon également di ko jënd parce que am na fa ay partenaires. Donc pour dire que boo amee, boo jàngee lu mu ndaw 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 dina la jëriñ, parce que di nga mën a réfléchir ci loo xamante ne war nga ko ci mën a def dans l'avenir mu jural la. Ndax business bi tey mën na dem ba nekk tey mu nekk première personne buy def par exemple sérigraphie, première industrie. Alors li nga xamante ne ba ma duggee Sandaga moom la ñu waxtaanee foofu mooy jot na tey au-delà de tout ñu am suñu propre industrie, bañ a dem ba Chine di fa jënd ay maillot di ko indi fii doon ko def sérigraphie. Gars yi dañuy daj lu nekk, moo tax affaire bi yombul.
Bi ñu koy dugal.
Alors je pense que ministre de l'industrie, bu fekkee mu ngi ñuy dégg, war na mën a waat xam. J'espère que bokk na ci ay projet bu ñu nee PSE, loolu war na mën a bokk ci PSE, ñu implanter fii suñu propre industrie di créer, parce que emploi bu bëri lay créer. Emploi bu bëri lay créer, et puis qu'on arrête une bonne fois de nourrir les autres quoi. Loolu war na mën a xaj suñu biir. Di wax ñëpp nañu gën a ñaanal suñu gaynde yi, parce que ñu seen ndam suñu ndam la ñun ñëpp.
Voilà, en tout cas même téléspectateurs yu seetaan, ma fàttaliwaat ko, bu dee bëgg ngeen ñu may leen billet d'avion, res billet bi, res lekk bi, res hébergement bi, il suffit juste ngeen wooñu. Donc bu ngeen ñu woowee, da ngeen di joxe seen pronostic. Li ngeen def comme pronostic bu tombee ak loolu ngoon, kooku la ñuy may billet. Donc 88 628 22 22 ak yeneen numéro téléphone yi affiché wu ci suuf écran bi. Donc merci Kia, nga dem Sandaga tase aussi ak Chifo. À propos de Chifo, moom moo ñu habillé yi ñu sol tey pour supporter notre équipe nationale. Et puis à propos oui, vas-y.
Non, di remercier juste ki ma fekkoon, ki nga xam ne moom accordé interview ba, frère u Pape Ngagne la, moom moo am place foofu Sandaga. Di leen bëggee yéen ñëpp, di nuyu Fallou, ñoom ñi ci jàpp également, Youssou Baro moo 4 heures.
À propos.